Kuréel gi ëmb jàngalekat yi ci Sénégal tey nag daal di nañuy màggal bis bi nga xamante ni dañuy fay joxe deret, waaye bu ñu sukkandikoo ci kàddu Abdourahmane Kane mi nga xam mooy seen secrétaire général, daal di nay àddu ci li mbëbët bi bis.
Mëbët bés bi mooy maye tuuti ci suñuy deret pour mun a maanaam sauver ay vie, ñu solidaire, maanaam ñu xalaat suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi nga xam ne dañuy jur doom, Yàlla def ñu am problème mu deret, wala ñuy accidenté am problème mu deret, te dañu xam ne fu mu nekk ni centre de transfusion sanguine dafa manqué deret.
Abibatou Sall, médecin bi nga xamante ni biologiste la, moom nag mu ngay fàttali njëriñ gi nga xamante ni joxe deret am na ko.
Ñu maye deret lu am solo la, parce que ci wàllum paj, malade yu bari dañuy soxla deret, ñi nga xamante ni ñi ngi wasin, ñi nga xamante ni maara deytaane dañu am accident ci yoon yi, ñi nga xamante ni tamit dañu am façon feebar yu bari yu mel ni cancer nga xam ni da ngay soxla deret, wala ñi nga xamante ni aussi dañu am ay feebar yu yàgg di ko yàgg faj. Donc lu am solo la, ndaxte deret dafa nekk la nga xamante ni kenn mënu ko dem jëli pharmacie, jëndi pharmacie, sa moroomu doomu aadama rek moo la ko mën a may.
Monsieur Kane mi nga xam ne fekk nañ ko muy maye deret, moom nag amoo nga ñuy wax mbégte gi mu àndal gannaaw ba mu maye deret ba pare.
Ñi xam ni maye deret lu am solo la. Maye deret da ngay sauver ay vie, mais mun na am sax yow sa vie ci sa bopp yow ngay sauver, parce que man balaa may ñëw di maye deret, docteur bi gis naa docteur xale yu baax yu am xam-xam yu ma waxtaanal ci sama santé. Loolu déjà gratuité la, orienté na ma sax quelque part. Donc ça veut dire que maye naa deret, mais aussi am naa ci quelque part njëriñ daal ci sama santé.
Gannaaw li nga xamante ni mooy banque de sang yu Sénégal ñuy gis ne dafa vide ci jamono gi ñu toll, jàngalekat yi nag ñu ngay xamle ne dinañ continuer di maye deret, te sax dinañ ko def ab événement chaque le 4 juin, dinañ ko organiser bés bi nga xamante ni dañuy maye deret.